Waaye suñu bëggee bàyyi nag ba ñu ne feebar bi dugg na Njaaréem, ñu bëgg a def lu ñuy tuddee relâchement ci wàllu tubaab, foog naa ne jafe-jafe na dugg si askan bi. Wax na ko léegi te foog naa ne loolu ñëpp yëg nañ ko. Fi mu ne nii mbas mi mi ngi fi mu ne nii dans la commune de Diourbel, suñ ko waxee ak suñ ko waxul ñëpp yëg nañ ko. Tey rek am nañ ci benn boo xam ne mun nañ ne cas contact la, waaye boo xam ne suñ ko toppee mun nañu indil jafe-jafe, ndax yéex na xam ne am na ko te ñàkkul am na fu mu dem. Moo tax tey jii pour man Njaaréem lépp lu ñu doon def bee paase ba suñu borom dañu suturaal, pour man à partir d'aujourd'hui dañ ko war a sax yokk ko, ndax ñi ngi ko doon def ndax amuñu woon dara. Waaye nag léegi suñu nee léegi ñaar ba ñett mi ngi ci commune bi, kon yaakaar naa ne waratuñoo bàyyi suñuy loxo. Léegi la ñu waroon gën a mën a taxaw ci wàllu rassemblement, léegi la ñu war a gën a mën a taxaw sur les mesures barrières, ndaxte nag foo naa ne am na loo xam ne ñëpp jàppoon nañ ci ak aussi ndimbalu borom bi, ndax ce n'était pas évident, ndax mun naa ne depuis le 2 mars ñu dend ak des départements yoo xam ne ay cas ñu ngi fay bari, suñu borom suturaal ñu ay weer dégguñ ko ci. Loolu foo naa ne du suñu njàmbaarte, déedéet, du njàmbaarte aussi waa Kër Docteur yi, déedéet. Yaakaar naa ne am na ndimbalu borom, waaye aussi askan wi aussi am nañ ci taxawaay, ndax lañ doon wax ak ñoom nañ koy sàmmante, ça vraiment ñu ngi ko doon def, ñu ngi ko doon def, ndax mun naa ne def nañ ci ay tournée, ndaje yu bari amutuloon, def nañ ci tournée couvre-feu, wër nañ fépp, gisuñu lu bari. Waaye nag suñu bàyyi nag ba instant bi nga xam ne mooy instant bu critique, ñu bëgg a dellu si waat xaw a bàyyi suñu loxo, pour man c'est pas le moment. Te loolu nag askan wi moo ci am responsabilité. Ñun lañ mën nag mooy joxe orientation, joxe ay ndigal, waaye jëfe bi population yi ñoo war a xam ne li ñu leen di digal seen njëriñ la. Te loolu yéen ñi nga xam ne yéen a gën a jege askan wi, fu naa ne loolu noonu war ngeen cee mën a àddu ak ñoom. Ba tax na li nga xam ne moom la ñuy xaar ci yéen, foog naa ñëpp wax nañ ko ci, muy sensibilisation, li tubaab naan muy ñaax askan wi. Kon loolu tey jii ñàkk xam yenn waxtu yi, pour man loolu alibi la, wala ñàkk xam sax heure bi marché di tëj, loolu alibi la. Lépp luy rassemblement aussi, heure bu ñu ne tere nañ ko, dañ koy génne sax préciser ko. Kon fi mu ne nii dans la commune de Diourbel, pour man c'est le moment que ñu taxawaat, xoolaat aussi suñu doxalin, ndax gëm naa ne suñ ko deful, ni ngay dégg ñuy compter encore ay cas ci yeneen i gox, su deful ndànk loolu dinañu dal. Ñaanuñ ko nag, waaye nag mën na ne. Li tax mën na ne, parce que aussi li tax mu am ci yeneen gox yi mi ngi fii ci biir, maanaam virus bi dèjà mi ngi ko ci ak ñun ñuy dund ak moom. Ay jamono moom on disait newu fi, mais léegi amul laam-laame, moom mi ngi fi. Kon moytu kese mooy tax ñu mun cee mucc, te moytu nag weesuwul digal yi nga xam ne kilifa yi joxe nañ ko, muy autorité policière, muy autorité administrative, muy autorité sanitaire, nañ ko jéem a sàmmante. Kon léegi li ñuy ñaan ci yéen mooy kenn ku ne, muy délégué de quartier, muy sous-délégué, li ñuy xaar ci yéen mooy ngeen wax ak seeni njaboot, muy borom kër yi, ndax xale bu génn tamit ci kër la génn, war na am kilifa. Soo leen mënee à partir d'aujourd'hui fii ba 3 jours wax ak ñoom d'abord ñu respecter ndigal. Et pour le cas d'espèce, li ñuy wax mooy d'abord le couvre-feu. Kooku moom pour man, même su amee xët-xët ak yi am na lu jiitu, mooy c'est parce que dañoo sàmmantewu ak couvre-feu, mais nañ ko respecté. Suñ nee 21 heures la, nañ xam ne 21 heures kenn waroon na ci mbedd. Mais wax na ko léegi, am nay urgence, et pourtant loolu police ñu ngi ciy àddu, mais mieux les sapeurs pompiers seen wàllu bopp, képp koo xam ne am nga urgence médicale te amoo sax loo koy yóbbu, jox nañ leen ndigal ne soo leen fa wootee ñu ñëw jël si leen yóbbu ko dem faji ko. Kon ça veut dire que ñi ngi xam ne jafe-jafe mun na am. Kon loolu tey jii pour man urgence médicale nekkatul alibi. Donc ñoom sañu ñoo bañ a ñëw jël si ko yóbbu ko, ndax ndigal lañ ci jot. Bi avant loolu foo naa ne police yàgg na def na ko ci, am nañu ko fi def, te tamit ñi ngi doon def tolérance. Am na ko ko àddu léegi, am na si yoo xam ne soo dajee wax dañ lay ba, am na si ñenn ñi sax dañ lay woo ne man kat yore naa bërëb sàngam, mais il faut ma génn ndax lii.
Su boobaa ñun suñu wàllu bopp am si ñoo xam dañuy woo le commissaire wala l'adjoint commissaire ne ko kat bërëb sàngam am na kuy quitté point A, mi ngi dem ndax lii lay def. Lu mu trois ou quatre fois am na ci koo xam ne peut-être, titre d'exemple, nee na sama ginaar yi may yar, su ma demul tey guddi gi may leen ndox, su moytul suba ma ñàkk ci lu bari. Xam nga loolu tey jii su la ko waxee mënoo ne ko bul dem, mais su ma la wax ma ne ko fan nga nekk, mu ne maa ngi ko bërëb sàngam, moo woo ka fa ne ko am na ko tudd diw day dem bërëb sàngam pour may ay ginaaram bu dellu si. Loolu mu ne kon loolu yëpp tey jii suñ koy def it foog naa ne pour xam nañ ne jafe-jafe mun naa am. Boulanger yi di wax ni yëpp, mais dañ leen mooy ñuy liggéey guddi te pourtant couvre-feu am na, mais xam nañ ne ñoom seen liggéey guddi la, te suñ ko deful mun naa am suñu xëy duñ am mburu muñ jaay, mais dañ leen bàyyi ñuy xëy dem di liggéey di ñëw, te pourtant amul këyit boo xam ne tey bind nañ ko ci, ndax couvre-feu moom couvre-feu la, mais au niveau interne si lañ dëggal ne nañ leen maytu may leen ñoom ñu dem di liggéey di ñëw. Amul kayit bu leen jox, mais te pourtant loolu police mu ngi koy jëfe, te su ko neexoon mu ne couvre-feu la, amul saajal seet, mais su boobaa day métti si askan wi. Kon nag compréhension boobu nga xam ne aussi police mu ngi koy def, pour man askan wi moo leen war a dimbale. Dimbale weesuwul sàmmoonteeg d'abord ndigal. Jafe-jafe nag mun naa am wala exception nga yëglu luñ si mën def ci ndimbal nit ñi def ko, loolu mooy li jiitu. Kon sensibilisation boobu yéen a ko war a mën a def. Ñaareel moom wax ngeen ko muy la collaboration bu war a am ak police. Loolu peut-être le nouveau commissaire il est là, wax na ko léegi. La ñuy def pour yéen la. Ah, te li ñuy liggéey yëpp base ba information la, ndax tamit mënuñu nekk suñu bureau wala mu nekk bureau xamandoo lépp, loolu moom Yàlla may ko kenn. Waaye yéen ñi nekk ak askan wi, mais war ngeen mën a gis loo xam ne lii ngaañ li ci askan wi, ngeen woote fa. Ñoom it peut-être loolu nañ ci dellu si, mais fi ngeen di xaar mooy quand même l'information, maanaam ngeen fexe ba collaboration boobu noonu mu nekk loo xam ne aussi nag di yem ci kàddu kese. Am nga réunion bi moom baax na, ñi naan nañ collaborer avec la police nañu kii, mais ce qui est clair, la faisabilité parfois pose problème. Am na ci lu bari ci quartier yi dañ koy nëpp nëppal, suñ ko waxee suñ ko waxul mu am. Baax na di si réunion moom ñu ne nañuy police nangam, mais ce qui est clair, am na ci bari loo xam ne da ngeen ko yëg, mais parfois dañ ciy teg seen tànk nag. Loolu moom am na, loolu moom xam naa ne am na. Suñ bëggee nag mu nekk loo xam day dëgg, maanaam nañ fexe ba li ñuy waxee ci réunion bi mu nekk loo xam suñ demee ba ca gox ba tamit nañ ko jëfe. Jëfe bi weesuwul lii yaa jëloon engagement ma ne sama quartier lépp luy ñaaw ñaaw naa ci xeex, soo tëlee wax ko police. Ah, su amee dafa lool li ci des nag ndax police na ko defam déet laa su boobaa yow sa jaan wàcc na. Sa jaan muy wàcc mooy la nga waxoon yow def nga ko. Waaye nag am na si ñoo xam ne moom parfois tamit dañuy bàyyi ba finalement mu nekk loo xam ne jéyal bu mag ñuy soog a wax, te pourtant mun naa am ci benn benn suñ ko teeloon wax du egg foofu. Kon loolu aussi ñu ngi leen si ñaan, ah, ngeen dimbale ñu ci collaboration bu nekk boo xam ne day àddu ci ñaax bi tamit, parce que lu bari dëgg la liggéey bi yomb na yomb, waaye parfois c'est pas simple. Xam nga nit ñi bokk ñu yem, mais sur le terrain da nga ci gis ñoo xam ne xam nañ ne waruñoo génn, mais ils font parfois nag de la provocation. Bari na ci quartier yi ci ay ndaw, parfois dañ koy def par simple plaisir, ne tey moom dañuy génn jéem a jàkkaarloo wala raat tuuti wala jéem a saboter, da ci am. Xam nga nag moom moo xam ne tey jii nit tamit doomu aadama la, yow bàyyi nga sa njaboot, bàyyi sa lépp ngir aar askan wi. Parfois mun naa am sax nelaw di doy, nga toog ba ay minuit, ay xale yu am 17 at toll fële di saboter, su faral tamit loolu mun naa ne du mënul jëm kër, ndax nit ku ne aussi doomu aadama la. Donc du tax nag ñu wax ne dafa war a am nu ñu war a doxale, waaye loolu aussi lu ñu war a moytu la. Kon loolu également wax leen nag ndaw yi ñu moytu provocation, parce que li ñu koy defee ku nekk ndaw la. Suñu xëyee ba toog nag kenn ku naan man de démb ni ma def police yi nangam nangam, def ko genre njàmbaar, te alors que tel n'est pas le cas, tel n'est pas le cas. Parce que xam nga sàcc moom mën nga di def di sàcc di sàcc 10 at nga rëcc, waaye benn fan ñu jàpp la sa 10 at yëpp nax saay. Loolu tamit na ci ndaw mun nga def chaque jour yaa ngi tooñ di rëcc, waaye bés na dikk nga tooñ doo rëcc ñu jàpp la, su boobaa sa fan yi nga doon rëcc yëpp di nga ko rëcc. Kon nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel. Leneen nag moom c'est par rapport à la police jël na ko muy ay engagement, nañ jàpp ne kon loolu mun na nekk aussi feuille de route, te muy violence policière, loolu moom waxal na ko boppam. Te ñun aussi foog naa ne duñ ci àddu, ndax xam naa ne tamit njaboot gi yëpp benn la, muy d'abord population bi, mais également les forces de l'ordre yoo xam ne aussi ils travaillent sous notre autorité. Te duñ mos a aussi Privilégier ay mbiri violence jëmale ko ci askan, loin de là. Donc violence policière moom, donc foog naa ne commissaire central àdduna ci, jël na si engagement. Li si des rek mooy tamit ngeen dimbale ko ba engagement boo mu jëlit mu neex a jëfe sur le terrain. Ndax ni ngeen koy ci dimbalee nag mooy askan wi bañ a tooñ, ndax suñu yëgee ne tey police doo def dara tamit, xam nga nit ki parfois xubal ko tuuti tamit baax na ci, mais su ne ah police moom dootuñu defati dara, c'est pas ça aussi. Ni ngeen di communiquer aussi, il faut ngeen xool ko, ndax am na noonu leen koy defee tey jii day yokk xami karaw, ndax dañ naan tey def nañu réunion waaye nee nañ léegi police rek dootu dugg kër dóor kenn. Mais loolu suñ ko waxee léegi nga gis ndaw yi commencé génn ci bi, c'est pas ça. Là aussi il faut que mu leer, c'est pas ça.